Am na ci jamono yoo xamante ne bi su génnoon moom Ndeye Khady daal di jaay ngorom rek, projet ba naax saay na moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, am na loo xam ne bu leen si fekk si woon ci 40 millions mooy donc reconnaissance bi lay laaj peut-être, et que voilà, juum na ou juumul, communiquer na nu baax wala nu bon façon, mën nañu ko comprendre en tant que jigéen. Waaye li ma ta xam mooy am na lu mu wax lu am solo aussi, mooy ñi mu ko seqalaloon jamono boobu ci internet bi, ñëpp gisatu leen. C'est vrai que casé wu nañu, am nañu ay poste et tout. Donc moom moo ci des, amagul poste. Lan moo ko poussé à ce que mu génn? Ndax dafa sonn aussi? Ndax lan moo tax mu ubbiwaat Sweet Beauté? Loolu yëpp, bon, naa la bàyyi ngoone nga def sa analyse.
Waaw, loolu de lu ma ci mën a def, jàngat bi ma ci mën a def pour njëkk ko wax ci Ndeye Khady mooy nit ku gore la. Gis nga, Sénégal dañ lay pousse ba nga yegg wala ba nga wax loo xam ne war a ko wax. Parce que Bamba, Ndeye Khady dafa am loo xam ne daf ko téye, ça fait des années, depuis 3 ans mi ngi ko denc. Ndeye Khady li mu dencoon ci xolam, jamono yi nga xam ne mënul woon wax, Ndeye Khady loolu la nekk di wax nii, di ko génnee. Parce que Ndeye Khady mi dafa nekk jàmbaar joo xam ne dafa dund lu nekk ci réew mi. Dafa nekk jàmbaar joo xam ne dafa tegu lépp ci réew mi. Ndeye Khady kon baat bi mu wax ne man réew mi am na nu mu ko waxee, lan la wax? Mu ne Sénégal maa fi.
Man maay Sénégal.
Waaw, man maay Sénégal. Li mu wax noonu mooy Sénégal.
Dëgg la.
Ndeye Khady Niang, Ndeye Khady Ndiaye mii mooy Sénégal. Parce que xam nga lan moo tax? Dafa am nit ku fi taxawoon buy jigéen boo xam ne dafa taxawoon di yàq Sénégal, moom mu taxaw defar Sénégal. Et Ndeye Khady mooy Sénégal.
Dëgg na.
Ba mu neex. Parce que Adji Sarr ba mu fi taxawee di yàq Adji Sarr, di yàq Sénégal, di wax ay wax yu ñaaw, wax yoo xam ne tegu ju fenn. Kon Ndeye Khady mii dafa nekk koo xam ne dafa yor drapeau bi defal Sénégal. Te jamono jooju bi muy bëgg Sénégal, di téye Sénégal, di wax dëgg, boobu dëgg jafe naa wax. Ah. Boobu yaakaar naa ne ci Pastef fi mu nekk, Ndeye Khady mii dañ ko war a honorer. Ndeye Khady dañ ko war a teral. Ndeye Khady mérité na toog ci parlement bi. Ndeye Khady mérité na ay millions yoo xam ne dañ ko war a jox. Lu tax? Parce que dafa nekk nit koo xam ne bi Sénégal soxlaa dëgg, bi parti Pastef bi soxlaa dëgg, bi parti bi soxlaa ku waxal dëgg, ba parti bi soxlaa ku leen témoin, Ndeye Khady dafa takk sërëm ba mu dëgër. Te dañ koo proposé ay millions yu bari. Ndeye Khady bañ ko, jël millions yooyu wan ko ginnaaw. Ndax lan? Ndax ngorom.
Dëgg la de.
Ndax lan? Ndax xool li nga xam ne mooy dëgg. Te seul Ndeye Khady Ndiaye moo desoon ci entourage boobu ñoo xam ne tey bu nangu woon dëgg ne Ousmane Sonko dafa def nangam wala sama kër la wala dara, kon tey ñu faagaagal projet bi, faagaagal Ousmane Sonko, ndéem jéem nañu ba sonn. Kon Ndeye Khady Ndiaye mii lépp lu muy mënta wax, ñun Pastef, ñun patriote yi bëgg nañu. Parce que dafay délirer li mu denc pendant 3 ans. Nga ëmb ñu xoñ-xoñal la, nga ëmb la, nga ëmb teg la tribunal, di la métital heure bu nekk, ñu lay giita mboore heure bu nekk, ñu lay yóbbu di la teg. Jël xale bi nga xam ne moo gën a garaaw duuli paraan ki fel Sénégal ba taal ko, ki yor liyam fel Sénégal ba taal ko, ñu jël ko neng-nengal ko, teg ko ci kër di ko garde, utal ko ay garde rapproché. Kon Ndeye Khady mii mooy Sénégal waay. Ndeye Khady mii moo sauvé Sénégal. Ndeye Khady mooy Sénégal. Li mu wax noonu lu leer nañ la wax ne midi, lu simple la wax ne bonjour, jàmm ak salaam la wax. Parce que réew mi dafa am loo xam ne nit bu fa tolloo tey de tey di ko wax, dañ naan dafa dof ak dafa bëgg place ak dafa bëgg nangam. Ndeye Khady dafa mérité place ci projet bi, parce que Ndeye Khady bokk na ci sàmm ci projet bi. Kon tey bu demee tey ba toog di wax li, Ndeye Khady dafa denc ñaata at mosoo géeg Ndeye Khady wax, ñu teg ko lu metti, di ko xoñ-xoñal la ba xar boo xam ne jot moom la jota sax mën a lekk ne ah ci waa ji nga xam ne de moom laa doon wax dëgg di ko jàppale, muy xar ci Ousmane Sonko jox ko, ñu ne doo ñet maase xar ma ba ko. Kon Ndeye Khady mii moo gore nag.
Dëgg Yàlla.
Ndeye Khady, président Diomaye, nit ñu mel ne moom, parce que du question Ndeye Khady parti bi la faral, mais nit ñu mel na ñoom ñu jub di wax ay dëgg. Fa Sénégal méttee, ñu tegal la xaalis, tegal la alal, tegal la lépp.
40
Nga toog ñu tegal la 40 millions, nga ne man wuruma 40 millions, te 40 millions jamono jooju am na ñu bëri ñoo xam ne ñoo leen ko tàllaloon ñu jël. Mais nga ànd ak sa ngor, ndax lan? Faral président Ousmane Sonko, te faroo ko sax, da ngaa wax dëgg.
Da ngaa wax dëgg ah.
Farul sax, dafa wax dëgg. Parce que fenul. Ndax xale ba nangu ñu ne la kaay fen, mu taxaw yor ay fenam yu rëy, toog di fen ba ñu koy def dictée préparé, mu tegal ko écouteur, muur ko, ñu teg ko mu mel ne meru dëmm, mu toog ñu di ko dicté. Kon xam nga ne Ndeye Khady melul ne moom. Ndeye Khady jigéen ju jàmbaar la. Ndeye Khady jigéen ju gore la. Ndeye Khady jigéen joo xam ne tubaarkàlla macha Allah dafa xeex pastam ba jot ko. Tey bu toogee na ba nga xam ne li mu denc ça fait des années, par yenn saa nit mën na def nag, ndax wax yombul.
Mën nga def mal communiquer. Mën nga wax loo xam ne tey jii dangaa juum ci communication wala dara, mais Ndeye Khady jàmbaar la. Su génnoon, ñun patriotes yi duñu saaga ay ndey.
Jàmbaar la.
Su génnoon duñu xas, dañuy jël. Parce que xam nga la moo tax li mu dund la. Da koo denc pendant 3 ans ci xolam, mu wasin, ñu sonal ko, xoñ-xoñal ko, métital ko, di ko xaalis, di ko lépp, yàq deram. Tey mu kër gi mu dëkk ak jëkkëram ak ay doomam yépp, ñu jël ko saltel ko. Lan mooy salon de massage? Mais salon de massage këyit la boo xam ne import export ak NINEA moo la koy may, ak autorisation boo xam ne police moo la koy jox.
Dëgg la de.
Nga toog di liggéey, di daan sa doole. Ñii gàmmoog ñii raas démb am na, ñii gàmmu am na, ñii raas démb. Ndeye Khady bu préféré woon ubbi salon de massage boo xam ne lu bon la fay def, dana sori këram ak jëkkëram ak ay doom, du ko fa defee. Nañu bàyyi yàq der. Lii mu wax mooy dëgg. Waaw kay, drapeau Sénégal bi dañ ko war a jox mu téye ko ci loxoom, parce que ba nit taxawee, xale taxawee kat naan Sénégal tey laa koy def, ubbil Mbarka Ndiaye, dañ maa violé, dañ maa coppati, ñee ma may, ñee ma lebal, ñee ma fàttee fayee ko, kee tëddee na ma tante, tonton bi tëddee na ma, kee may naa kee fàtt. Moom Adji Sarr ba fi waxee audio MC Niass ya dégg nañ ko. Waaye tubaarkàlla macha Allah, brave, brave dame, brave femme, jigéen yi xam ne tubaarkàlla macha Allah dafa mel ne ku bokk ci jigéenu waalo yi, takk ndiggam ba mu dëgër di liggéey. Bañ la woowee ne la kaay nga wax, ñu jox la 40 millions, mais ak a neex am na mënoon na doon sax man mii ak samay morom suñ ma woon tey ne dañ may coppal maanaam 40 millions, ma jaay sama ngor. 40 millions ñu woo la ci kaay fen, kaay kaay nga lay wax loo xam ne du dëgg, dañ lay jottali nga tàllal. Kay fen.
Yenn saa Yenn saa nit sosal fi nit te fekk fayuñ la dara sax.
Parfois nga sos ta fayu ñu la dërëm.
Waay Ngoné.
Ndax Sénégal gi nit ñi ci internet bi, bu ngoon jotee ñu samp seeni live. Seex duuli paraan ak fenel gan tubarkàlla di jàpp nit ñi, di leen duulaliser, yóbbu leen fu ne duulaliser, yóbbu leen fenaliser, di leen waxal wax joo xam ne teguñu ko fenn, te gañe ñu dara, xanaa li leen TikTok di fay amuñu ci tus. Yóbbu nit ñi kër yàq baay ba yàq yaay Baaba Jaañ. Kon nag ku mel na Ndeye Khady mii bu génnee, Ndeye Khady mun naa wax, parce que tey ñu bëri tey Ndeye Khady dem na fi Dubaï, li mu wax ne président Ousmane Sonko joxu ko dara, Diomaye joxu ko dara, mais bañ fa demee Dubaï lan la wax? Naan jox nañ ko passeport diplomatique, daw na raw na, jox nañ ko ay millions et ça cesse. Na génn leeral, na leer. Ndeye Khady bëggul lëndëm, patriote yi bëggul lëndëm. Kon dafa taxaw ak ngoram, dafa taxaw di dox, doxee Pastef la doxee. Jamono jii ànd ak doole ak ngoram, joxuñu ko dërëm, te Ndeye Khady dañ koo war a jox ay ndàmpaay.
C'est important.
Comme ni ñu joxee nit ñëpp ay ndàmpaay, parce que Ndeye Khady jàmbaar la ci projet bi.
C'est important, dafa war a laal dara.
Ah waaw, mooy Sénégal.
Alors dañuy dellusiwaat Yacine ak yow. Donc parce que boo gisee li mu wax dafa am solo, mu ne ñi ma ko seqaloon ci internet bi, c'est vrai que jamono boobu ñëpp a doon génn ci internet bi di défendre kii di le président Ousmane Sonko. Capitaine Touré, on se rappelle de Capitaine Touré, li tax tey mu démissionné ba tey jilee. Donc ñeneen ak ñeneen ci waxtu boobu, li mu wax c'est important, mooy que ni ñi ma ko seqaloon gisatuma ci kenn ci internet bi tey, parce que bëri na ñoo xam ne ñi ngi woon ci internet bi défendre Ousmane Sonko, tey am nañu ay poste aussi. Donc yow lan moo ci sa xalaat par rapport ak la sortie de Ndeye Khady?
Bamba, li ma bëggoon a wax yépp Ngoné wax na ko. Ndeye Khady daal, chapeau à elle. Parce que aussi tamit ngor lay wan Ousmane Sonko, ngor la wan, ngor la wan sénégalais yi, ngor la wan waa Pastef. Parce que aussi tamit li mu génn wax nii am na ci plein droit, parce que nag ah xaalis dafa neex ci xol. Waxuma la sax 40 millions, mais am na ñoo.